Dal leen jëm ci li gën a fës ci xibaar yi, dañ koy tàmbaleek ak maître Abdoulaye Wade bi nga xamante ne def na ab tukki nemmiku fale ca Qatar ngir seeti doom bi di Karim Meïssa Wade. Ci biir xibaar yi ba léegi, kii di Maës Sures, gannaaw biñ ko génnee ca prison ba yóbbu ko fale ca tribunal des flagrants délits bi nekk fii ci Dakar ngir àtte ko foofu, ci noone la mujj ñàkk bakkanam ci bile tribunal. Bi ñu jógee fii ci Dakar, dinañ dem fale ca Kédougou ak benn lakk-lakk bi nga xamante ne ñu ngi ko doon nemmeeku foofe ca diwaan bi ñuy naan Bantako. Li fa yàqu nag bëri na ci ay matériel. Bu ñu jógee foofu dem fale ca Pout ak xale bi nga xamante ne dañ koo faatoon ba pare daal di ko sànni ci foos, ñi nga xamante ne ñoom lañ doon tuumal daal di leen defeere. Dinañ wax tamit ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllum transport hydrocarbures yi nga xamante ne jamono ji dem nañ grève, mu ñu bëgg rek moo di ñu amal leen benn convention collective. Mbokk yi, lii yëpp buñ ko faram-fàccee dinañ ci toftal xibaar biti réew yi ak xibaar yi tàggat yaram yi. Asalaamaaleykum mbokk yi, comme niñ ko waxee ca bopp rek lañ koy tàmbaleek ak maître Abdoulaye Wade bi nga xamante ne def na ab tukki nemmeeku fale ca Doha, foofu ca Qatar, fi nga xamante ne kii di doomam di Karim Meïssa Wade foofu lay dund depuis biñ ko génnee fii ci Sénégal. Mu nekk benn tukki nemmeeku boo xam ne bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'Enquête, nee nañ lu jëm ci wàllum élection gox-goxaat yi ak tamit yan stratégie la ñu war a teg ngir parti bi di PDS mën a amaat taxawaay ci fii ci Sénégal. Dem fale ca Kédougou ak benn lakk-lakk bi nga xamante ne ñu ngi ko doon nemmeeku foofu ci benn kër ci benn village bi ñu naan Bantako, mu nekk ci biir région Kédougou. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni ñi di waa Sénégal daal dinañ ko fësal, nee nañ lakk bi ci guddi talaata jàpp àllarba lañ koy nemmeeku foofee bi 4h30 jotee ci suba, ba tax bilan bi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku, nee nañ daal ay matériels yu bëri daal dinañ lakk ba jeex tàkk. Waaye bu ñu sukkandikoo ba léegi ci information yi nga xamante ne jot nañ ko, nee nañ benn doomu aadama ñàkku ci bakkanam. Liñ ci nemmeeku rek moo di ay perte matériel, maanaam ay matériels yi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ne ñoo lakk ba jeex tàkk ci bile lakk-lakk. Ñu jóge foofu dem fële ca Pout ak benn xale bu jigéen bi nga xamante ne 3 at kese la amoon ba ñu faat ko sànni ko ci benn fosse. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne ñi di waa Libération daal dinañ ko fesal, ñeena ñi def jëf ju ñaaw ji jàpp nañ leen ba defeere leen foofee ca prison ba. Ci ñoom bokk na ci ki nekkoon responsable bu daara ba ak maître coranique. Ñoom ñaan ñëpp la ñuy tuumal ñoo def jëf ju ñaaw ji, loolu moo tax jàpp nañ leen ba tee leen foofee ca prison ba. Ñu wax ci faatu bu artiste bi di Bida fale ca Saint-Louis, Birahima Mama Moussa Sibi alias Bida, moom faatum daal jur na ay coow, maanaam ay wax yi nga xamante ne ñu ngi ko ci nemmeeku. Moom mile mu faatu ci guddi dimanche jàpp altine bi ñu weesu. Commissariat central bu Saint-Louis bi nga xamante ne moo chargé bile dossier bàyyiwul benn hypothèse ngir xam réellement lan moo faat bile artiste. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, ñoom mile dañoo wax ne dañ ko dóor ba gaañ ko ci yaramam ak ci boppam. Waa police nag jamono ji ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir jàpp ñi nga xamante ne ñoo def bile ñaawteef, waaye am na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi wax rek ne lii benn règlement de compte bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku diggante moom ak ñi nga xamante ne ñooy nas projet de mutation foofee ca stade Babacar Seye bi nga xamante ne moom dafa opposé woon ci bile projet. Ñu wax ci travailleur ni nekk ca transport hydrocarbure bi nga xamante ne dañoo dem ci grève, ñoom li ñu bëgg rek moo di ñu amal benn convention collective. Bu ñu sukkandikoo ci Sara Konaté, moom moo nekk secrétaire général du syndicat national des travailleurs ci wàllum pétrole ak gaz, moom mu ngi wax rek ne patron yi nekk foofee ca transport ñoom mayu leen nopp lu jëm ci seen problème yooyee ñeel wàllum financement ngir ñu yokkal leen seen indemnité de logement ak tamit prime de risque, prime de déchet ak prime de naissance, indemnité de traitement bénévole ci wàllum pétrole. Sara Konaté bi wax bay dànkaafu ne soo moytul dina am rupture de gaz wala pétrole. Armée bu Sénégal nag mu ngi def liggéeyam foofee ca Casamance, ndax daal dinañ yàq ñaari poste yi nga xamante ne mouvement bi di Force démocratique bu Sénégal ñoo ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne waa enquête daal dinañ ko fësal, lu ni mel dañ ko def ñeel benn opération de sécurisation bi ñu doon amal foofee ca département bu Bignona. Mu nekk ñaari poste de contrôle bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku foofee ca Boussonor ak fale ca Balandir. Mu nekk ñaari check point yi nga xamante ne tiitaloon na trop askan wi fa yeewoo. Nee nañ sax camion yi nga xamante ne ñoo fay jaar wala moto yi wala sax yi nga xamante ne ñooy piéton yi, il faut rek ñu ñëw jaar ci zone boobee ngir sànni dara ci seen kees boobee. Armée bu Sénégal nag yemuñu foofu, ndax benn camion guinéen bi nga xamante ne da doon amal benn trafic de bois jàpp nañ ko ci zone boobee, ak tamit yàq nañ ay toolu sinébar yu bëri nga xamante ne ñu ngi ko doon nemeeku ci côté boobee.
Ñu wax ci kii di Mahesh Suresh Tendulkar, mu nekk benn Indien bi nga xamante ne dañ ko jàppoon tëje foofe ca prison ba. Biñ koy àtte nag lañ ko génne foofe di ko yóbbu ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne waa L'Observateur daal dinañ ko fësal, ne nañu waa ji benn nationalité indienne la yor, waaye biñ ko yóbboo ca foofe ca tribunal ba, ci bërëb bi nga xamante ne moom la ñu teg ñi nga xamante ne dañ leen a tuumaal ne dañoo def ab délit, foofu la faatoo. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne journal bi daal dinañ ko fësal, nee na benn crise moo ko dal, mënatula nooyi, ci noonee la faatu. Moom mi mu nekkoon benn directeur d'entreprise. Liñ ko doon tuumaal bokk na ci abus de confiance, ba tax moom mi leen ñu defal ko benn détention préventive depuis le 23 mars bi ñu weesu. Yegsi nañ ci ñaareelu pàcc xibaar yi, dañ koy tàmbaleek ak xibaaru biti réew, dem fale ca Tchad ak seen ex président bi nga xamante ne daal dina faatu, di wuyoo ci turu Idriss Déby. Rebelle yi nga xamante ne ñoo ko faat daal dinañ wax ban yoon la ñu jaar ngir faat ki nekkoon président wu Tchad. Seen wax ñu mën cee jàng ne moom Idriss Déby benn sniper moo ko faat. Ak tamit bu ñu sukkandikoo ci ñoom, nee nañ faat nañ tamit ay généraux yu bëri yu bokk ci armée tchadienne. Ñu wax ci tàggat yaram ak gardien bu début international bu Gambie di wuyoo ci turu Modou Diop dina xaatim benn contrat fale ca Njàmbur ca Louga. Moom mi le daal dina entraîné ak club bi di Real bu Banjul depuis bu mu ñëwaatee foofee ca Arabie Saoudite ci at bi ñu weesu. Mosoon naa solo couleuru Sénégal ndax nekkoon na fale ca ñaari tali. Mbokki xibaar yi buur na ba beneen yoon.